Hawazani laahu mina sheytaani wa xaadali manafihal awtaan. Bismillahi wa halla millati rasuli wa manhajil xadim. Boo yaakaaree ku tedd ki de addu, boo yaakaaree ku tedd ki bëgg a wax, boo bëggee li ngay wax leer, da ngay tàmbalee ci ay waxam. Loolu la murit war a def. Discours bi dama koy résumé ci wolof ba noppi. Ku na xam ne bis bi li muy symboliser. Professeur Niang ak professeur Madieye ak l'intellectuel Bassirou Thiam wax nañu ñaari rakka ya 33 minutes ya man la maa ko wax. Kenn waxuma ko, fekkewuma ko, jànguma ko fenn. Tubaab yi 40 minutes la ñu wax, man maa ne 33. Waxoon naa leen ko fii daaw. La tax ma ne 33 nag, sama diggante ku tedd ki la. Ku ne xam na ni 33 at la ànd ak tubaab yi, exil après exil. Fanweer yooyu ak ñett, fanweeri at yeeg ñett, dafa am 33 yoo xam ne doomu aadama daf koy baaxoo di def, mu jaayanteeg boroomam fanweeri at yooyu ak ñett, bañ koo wax, bañ koo def. Ñaar la du ci wax, muy sucre tubaab yi ak seen café. Te liy waral café tubaab yi mooy ba ñu empoisonné café ga, suñu borom ni ko naan ko, moo waral café tubaab yi. Beneen ba mooy seen suukar, daawu ko jëfandikoo. Fanweer ya ca des ak benn, nee na digganteem ak boromam la, du ko révélé. Moo tax mu tënk ko ci ay code ci Mali basu subamima kuju haza zada zaku wasanija zahaqa hurili rama muna. Secret la digganteem ak boromam. Bu ko soobee nag moom ku tedd ki, ndem yan xaadu li fatul xuyubi min alim taxlimuhu li xaada afdala ulum. Ku ma ca settantalloo man la caa baaxe lu ko soob, ndax moom la ko soob mooy soob Yàlla, la soob Yàlla moo koy soob. Ci ay waxam, te noonu la demee. Lu mu wax noonu la, ndax ca lawhil mahfuz lay jógee. Maa jëy wax na ko léegi, du def. Discours bi li nekk ci biir dama koy jalgat, dafa bokkul, ay point la yu bokkul. Point l'essentiel mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ak li mu défendre der bu ñuul, wax ni couleur noire bi kontul taxut a nekk idiot. Loolu la ko tedd ki wax, couleur noire bi kontul. Fa laysa yujibu sawadul jismi safahatal fata wa suu al fahmi. Loolu la wax ca Masalik. Bu ko defee mu jot ci ñu war a settantal ay waxam, wut ci lu ñuy tudde mband. Mband mooy ndaalu mag, ñu wut ko ci ay waxam, instauré, yëgle benn idéologie bu bees boo xam ne mooy éclairer les idéologies endogènes. Lii kat la ñu bëgg. Bu nu ko waxee président Macky, wax ko autorité yëpp, autorité religieuse et temporelle, politique, ñëpp, kenn ku nekk am nga ci rôle. Bu ñu joué rôle yëpp, ku nekk bu joué rôle am, li ñu ci bëgg dayam. Ndax ku tedd ki, professeur Niang wax na ko léegi, mooy sauveur de l'humanité.
Amarani rabbi bi an usarriha bi annani malazun wa mafzahun, faman arada alxayra fi kiltayi daarayni falyaluz bi. Loolu leer na. Gëm ak ñàkk gëm a fi nekk. Bu ko defee ñuy ziyaare Sëriñ Muntaxa mii kilifa ñëpp, te ñaan mu yàgg fi te wér. Di ziyaare Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikh Ibrahim, doomam a ngi toog ci Sëriñ Mouhamadan borom Koso. Sëriñ Ousmane Baye Cheikh Adé ngi toog. Kilifa yëpp a ngi toog. Dama dul bëgg di lim par benn ndax damay bañ li ma bëgg a wax di am faay. Loolu moo tax damay généraliser. Et daanaa wax benn wax, mooy représenté fi tous les responsables. Serigne Moustapha Hafsa sama sëriñ, Modou Mbacke Samb daf ko fàttali biir bis bi, wan ko daaw bi ma jaaree ci ndox mi ci taw bi, mu wan ko. Sëñ bi jël ay ndaw yónnee jox leen kaamil. Kaamil bi léegi dama ko ubbi barkeelu ci soog a ñëw fii. Kon loolu leer na. Sa kilifa ngay def anniversaire mu yónnee la dëgg. Min al xaqi jaa al xaqu lil xaqi fii sax bi xaqi mubinin laa yuanihi min sabi. Kitaabun bihi narju min Allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min al karbi. Damay bañ nag su may wax dimension bi nga xam ne moom la ma ko tedd ki di baaxe ma koy waxe. Ku fa mën a déggee dégg fa, ku fa mënta déggee ngay maandu ci man ak samay wax. Ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw. Loolu nag ñi may wax, ñi tax may wax xam nañu. Adduna bi dafa gàtt. Ku yaakaar ni sa moroom ma lay njëkk a dee ba tax ngay telli telli ka law lawi, xamoo lu xew. Dee nga koy jiiñ kenn naan kee may njëkk a dee, ab dafa koy def. Malakal mawti est très rapide, très très rapide. Waaw, ses membres, ses équipes, fu ne ma nga fàkk ay équipe, kenn du juum, kenn du tardé, virgule virgule bi ñu ko tardé, fu ne ma nga fa. Am na loo xam ne mënuma ko ñàkk bañ a wax ci muharram bi. Ñetti yoon ma koy seet, ñetti yoon Tuubaa di taw, Kaaba gay taw. Man seetloo sama métier, du ma jóg ci chaîne saoudienne bi, du ma ci jóg. Ñu bari sax bu ñu may woo téléphone xam nañ ko ci man, ndax dañ ciy tombe. Tuubaa di taw, mu leer ma ne Tuubaa ngi taw, ma nekk ci chaîne bi gis Kaaba gi taw ñetti yoon ci weeru muharram bi. Maa ko seetantal. Loolu dafa am lu ñu ci jànge, liaison bi dox diggante fii ak fee. Te borom bi inna baytallahi alharam tarfa'uhul malaikatu ila Tuuba, te wa fiihi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo tax idéologie bii am na ku ne ma ñii politique dañ ko waxul, waaye xam ne fakka kabala bi lañ njëkk. Man leen mbirum ku tedd kee mel noonu. Waaw, ndax professeur Sène ngi, c'est le coordonnateur du parti de la vérité, coordonnateur national. Maa ko ni jarul ngay jël parole tey, parce que politique politicienne dafa bari ci réew mi, te ñun ñu ngi jéem politique de vérité doon te yombul itam. Kon da ngay xaar tuuti. Une fois que Macky accepté idéologie bi, wax ak ay homologue am, chef d'état africain yi ñu accepté ko. Bis bu loolu amee rek, bay ba ngeen xam ne développement Afrique ñëw na. Macky du bañ loolu. Ndax jërëjëf Serigne Touba jee ca Mbàkke. Jërëjëf Serigne Bamba la wax. Foofu la ko tedd ki feeñee. Dama bëgg nit ñi settantal. Loolu ça n'a rien à voir ak ay détenus, ñenn ci njaboot yi ñu nekk ci kaso bi. Kaso ba dafa am lu ñu fa nekk positivement. Gisee kontaan naa ci yow.
Dafa am loo xam ne, waaw, gisee yi ci la bokk, mënuma ko ñàkk bañ a tudd. Bokk na ci ñi nangu le réalisme africain, Habib Sy ci la bokk, nangu na ko, Aliou Sow, et cetera. Mënuma lim ñëpp. Waaye tey lii spirituel ku tedd gi la, lii temporel Macky la tey. Waaw, ndax xale yi bi ñu leen jàppee, ñaari yoon la ma woo téléphone. Xam naa fa mbir yi jaar bañ jàpp leen, man lañ doon wut. Macky ni leen bu mu jëm kaw, te bu mu jëm kaw, te bu mu jëm kaw. Ma ñëw, yéen laa koy wax, yéen bambis yi, wutuñu woon xale yi ñoom daa duñu ay xale sax, waxin la. Man la ñu doon wut. Ku tedd ki ni déedéet, Sëriñ Mountakha ni déedéet, Macky ni déedéet. Ndax Macky bëggul réew mi tas. Te xam na ni ay montage la. Jërëjëf Aliou. Wër na Ahmadul Khadim, man li may ji bariwul de. Man personnellement, su ma nee il faut, man personnellement, ah, keroog ca bisu sëñ Amidou ba, gaa ñaa ngi ma doon wax naan ma caméra yi. Waaye nag un leader buy wax, buy galajaane, buy wëndeelu ko tey, parce que il parle avec tout le monde, à chacune qui est là, homme, femme. C'est ça. Sa atajawwal gauche à droite, fu ma neex jëm. Bu ko defee, li am solo mooy micro yi jël li may wax. Bu image bi raté itam, son bi du mu raté. Ndax leader man boog mënumaa toog di wax. Yëngal moo ëpp doole man mii wax. Loolu la ma bëgg ñépp xam ni. Gis ngeen li xew Afrique. Ma ne li xew Afrique, yéen a ngi ciy bàyyi xel. Ñun suñu chef d'État, ñun ñëpp nañu ànd protéger ko. Xam nga, man ñii, non, question boobu, ñii solidarité ak man ñoo tax may wax. Man jërëjëf Sëriñ Bamba ma ñor. Ca waxoon ta Mbàkke moo ma topp. Sama yoon ci muy rendi ay bëy ba muy rendi ay xar. Li ma ñor ma koy topp, loolu laay topp. Ku may topp, topp le ma li may topp. Am nga loolu rek lu des lan. Lamine Sarr ngi may dégg. Il est très compréhensif. Xam na ni réew mi bu yëngu, la ko yëngal ci ab minorité la jógee. Minorité boobu laa bëgg a waxal, ci ku bokk xam nga. Boo dee góor xam nga, boo dee jigéen xam nga, boo dee mag xam nga, boo dee ndaw xam nga. Dañoo bëgg loolu dakk. Dëgg la, ku tedd ki moo ne xadd fakka kabla, xadd ba fadla, fa dur wala wana fu jaa yi. Maa koy bind ci sayaaraat yi, maa koy bind ci oto yi. Bëgg ñi xamul xam naka la. Fu mu romb, ku mën a jàng arab nga liir ko. Boo jàngul arab te den ak ku jàng arab, boo ko ne lii lan la, mu wax ko. Te moo ne ba ko ku tedd ki bindee yàgg na, waaye ay mbindam jamono bu nekk day valable. Mais Matlabul Fawzayni valable ci jamono bu nekk ca Touba. Di ko valable ci foo ko mën di jàng mbaa foo ko mën di dégg, noonu la léppam lépp. Loolu moo tax wax naa ko léegi, dinaa ko waxal. Jéem a rey kenn naan man damay dund ba déwén, ab dafa koy def. Yow di nga dee suuf. Am na ñoo xam ne sax bu ñu mere nit naan ko ni. Waaw, yow boo moytuwul rek, boo moytuwul yaay jiitu, yow mi ko wax. Malakal mawti bu doon nit a dañu naan dafa baadoola. Waaw. Déedéet, bëggul loolu. Tey kat, tey mën ngaa di sa 2 at wala ñett, ñu ne non, non, 3 fan lañ lay rey yow, ñett dañ koy kii. Waaw, wallahi. Dëgg la. Dese 3 at, ñu nit ñu def ko 3 fan, malakal mawti da koy def.
Nga dese 3 at. Ma ñëw. Ma ñëw rek vraiment. Ku tedd ki dafa bari yërmande, moo tax ma ne ko na ko yokk. Ndax daf maa waxoon ñaata at laa fi dund. Te boobu mission bi egsegul, du mission bi egsee, faw ma négocier.
Waaw, waaw.
Lii la wala xayrihi. Waaye nekk fii lekk ceeb ak dànk ak, waaw, toggal ay ginaar ngoon ak lii ki tilaat, yooyu yëpp daa mat a tey. Dee rek. Waaw. Booy lekk, lekkal ndànk, booy naan, nelawal, naanal ndànk, booy nelaw, nelawal ndànk. Fu ne mën na la fa fekk. Dafay bette. Waaw, jarul jiiroo aw ñam. Mbaa xaalis, mbaa desal nga ma weccet rek, lii ki tilaat ñi jënd ak a jaay. Jaru ko. Waaw, est-ce que man kenn xam naa añ naa wala déet? Waaye loolu du miracle, ndax gis naa lutteurs yi sax di ko def, bi ñuy bëree benn banaana dañuy fekk. Ma ne ci combat la nekk, ah. Je lutte. Ci combat la nekk.
Daan nga te bëree boo kay.
Ma ñëw léegi. Waaw, Serigne Mountakha bi, kilifa ñëpp. Moom moo wax war naa toll ci weer ni ma am nga ndam ba noppi te dañ koy gën a am. Bàyyi kii toog di Cheikh Mouhamadoul Bachir ibnu Cheikh Ibrahima Fati itam jaar foofa. Li ma wax ci sama sëriñ, Sëriñ Moustapha Abdou Dieg, loolu leer na. Sëriñ Moustapha Saliou, fu ma ne ma nga fa. Ña ca des ñépp. Ndax léegi guuxi lex daa yomb lool. Fi mu toll nii boo tuddee ma Samba te tuddoo ma Demba mu guux lex yi ba loolu moo tax. Waaw, damay paqueté ñëpp rek. Déet, ñi ci ñi ma ko war a wax. Ñoom sëñ Abdou Samad ak sëñ Cheikh Bass ak ñoo ñëpp benn paquet laa leen di def. Ñoo ñëpp dama leen di paqueté ci benn mbedd laa leen di jaarale. Nga leen di góorgóorlu, waaw. Waaw. Loolu doo ngay mën a am de, leneen mën ta. Wallaahi. Tudd nga seeni kilifa kay. Dara. Ci menn bees bi ñoom ñëpp. Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul.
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 124 millions laa ci doon def lu avant màggal gi, màggal gi des na te ëpp na.
Waaw.
Waaw. Waaye yiw wi nanu ko ku tedd ki tasaareel fépp. Na ci sëñ Muntaxa ëppale spirituellement, na ci Macky ëppale temporellement. Gis ngeen, wóor na Serigne Touba. Ni ma Serigne Touba def neexut a wax, parce que xajul ci làmmiñ. Gis ngeen réew mi, d'accord, am na lu xew Guinée, am na lu xewaan fu ne, fu ne rek. Mais fii ñi taxoon mu xew fi lañ war a wax. Ñi taxoon, daa am ñu tax mu xew fi, daa am ñu taxoon mu xew fi. Waaw, te defuñu lu dul convoqué leen kenn. Convoqué. Ñu leen a convoqué rek, loola xew. Il faut faire beaucoup d'attention, mbir yi day changer. Te jërëjëf Serigne Touba moo koy changer.
Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba.
Ma ñëw, ma ñëw. Jarul kenn di ma jéem a guuxale lex. Safuma. Maa fi dem 95 fii ci 100 mètres. Di fëgg prison. Nettali naa ko mag yi. Abdou Diouf dafa civilisé rek, na mënoon nañu dugal leen ko ci biir, comme daa bëgg a dugg. Waaye dañoo yebal ñaari kaar yi GMI, ñu ñëw ni ma dañu lay escorter pour nga def li ngay def, dellu sa kër. Ma ne ma wàcc, d'accord.
Waaw.
Xam na yoonu jàmm soriwul parce que dafa am lu ma bëggoon. Te ku tedd ki nangoogul ma dugg. Saa yu nangoo dinaa fa dugg. Fi ñu toll ñii fi nekk.
Nga xam ne plus de 200 détenus fexe nañ ba ñu fer iji di jàng alxuraan, di jàng xasaay pendant que ñu nekk fa. Waaw, loolu jarul dugg kaso. Loolu rek jar na dugg. Loolu jar na dugg. Ma wax ñi leen jàpp ni leen comme 43 lañu, jàpp leen yeneen ñaar ñuy 45, 45 département yi, kenn ku nekk ñu yóbbul ma ko fenn ndax mu soppil ma kaso yëpp ay daara. Nañ ma déglu ba rek, ma ni nañ ma déglu ba le réalisme africain taxaw ba xam kaso yi dina am wala déet. Dooto ay champ mooy am 66 000, 66 000 hectares entre Saloum, Sénégal oriental, Fouta, fu nekk 22 000. Nañu essayé xool. Man samay wax dama bëggoon ñu koy essayé di ko ful laal. Réew mi mën naa développé sans pétrole ni gaz. Loolu daal laa bëgg ñu xam. Réew mi mën naa développé ci lu dul pétrole ak gaz. Une fois que ñu nangu vérité, vérité, kenn ku nekk ñu xam ay capacité, kenn ku nekk ñu nangu la ko Yàlla may. Waaw, la mu yellool ñu jëflante ko ak moom ak ko njabootam, ñu ko defee rek réew mi développé. Waaye bu fekkee Massamba dafa yelloo 10, nga jox ko benn, Mademba yelloo benn, nga jox ko 10. Lii rek la. Nañuy bàyyi xel dëgg rek. Bu nu bàyyee xel dëgg rek, le 11 novembre ngeen di ñëw nag, incha Allah, suñu invité d'honneur le président Macky lay doon. Léegi nag dama bëggoon ñi nga xam ne dañoo bëgg a remplacer Macky ñëpp, bëgg a remplacer ab chef d'État, bu mu def bu mu tax nga defum njaaxum. Gis ngeen li ci kanam, ku ci def njaaxum gis ko. Man Modou Mbacke maa wax li ci kanam. Mais man maa doon jëli xale yi ci gorot yi, di leen yóbbu, di leen manœuvrer, les criminels, les drogués. Am déet? Loolu kenn du ko defaat fii. Ñan laa fi sumi woon def leen tàtti neen rangloo leen fii, ñu jàkkaarloo oto yi di leen romb. Ah, yow kon maa ngi jéggul, yow it maa ngi jéggul, yéen ñi tàllal maa ngi, parce que yéen wurul ma leen a def loo tàtti neen yéen moom vraiment. Booba xam naa di ngeen a sawar bokk ci rek, man ñi dëng laa doon jubbante, ah du woon pour yéen.
Yaa ñuy moom. Bu ñuy dund ak bu ñuy dee yaa ñuy moom. Cheikh Modou, yaa ñuy moom. Bu ñuy dund ak bu ñuy dee yëpp yaa ñuy moom. Cheikh Modou, yaa ñuy moom.
Waaw, yow moom Mohamed, yow moom dinaa la xurufi Touba, xarafi Touba moom. Waaw, 28 mënut a ñàkk. Waaw, man ku nekk ak la lay yëngal. Touba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiya. Dégg ngeen de, waxul muridin rek, sadiqin la wax. Yow sadiq bi du linkaar. Linkaar mooy lan? Mooy ngeen kii mooy sama sëriñ, mooy sama wasila, ma wax ba noppi ngay yabal sam xel. Xel ma wëndeelu ñëw ne la juum na, ne la juum na. Bu dee sëriñ bu làkk tubaab te jàngul, bu defee faute ci virgule sax ñu faute na. Kooku mooy murid kese. Bu sëñ bi waxee ba noppi, day seetantal li sëñ bi wax ba xam jub na wala jubul. Murid saadix du def loolu. Touba nag pour murid saadix la, du pour murid, du pour murid. Uri li wacci maliki sabila kulla muridin sadiqin nabila. Nee na ki muy won yoon wi mooy aspirant bi nga xam ne dafa véridique ba noppi dafa intelligent. Intelligent nag dafa vague, am na positivité, am négativité. Waaye bu dee ko tedd gi nag du am négativité. Loolu la. Waaw, bàllil ma ma xor-xoral fii tuuti. Teel bi jóg a taxaw. Professeur yeeg ñi jàng tubaab nag, xam naa ñu ngi ne kot di ma dégg.
Xam naa maam Thierno Cissé nekkul sax, waaye classe am bu soof ñu ngi naan daa bari semi, jàngul tubaab, mënut a wax ay wolof rek. Nañu woy tuuti. Waa fa alif waa fa alif kaaf. Waaw fa alif kaaf. Waa fa mujtadiyan. Wa fa mujtadiyan. Lii toroxlu la. Ma ne lii toroxlu la. Baat bi dafa am criminel, way bi, vers bi dafa am criminalité, moo tax ma taxaw tey, ma taxaw taxawaayu criminel. Léegi nag ma ñëw. Léegi su ma nee révolution pacifique ba pare ne tey dama taxaw taxawaayu criminel, léegi loolu nan la ko intellectuel yi di interpréter? Waaw, waa fekk ci kanamu Yàlla. Il est arrivé envers toi, Dieu. Mujtadiyan. Wal xawfu yujibuhu la tatrudanna huwaydan daaxa kalkaluhu. Ñëw ci kanamu Yàlla ak bàkkaar yu dul jeex. Lu mën a xew, yaa ngi taalif, boo ko bindee, boo ko bindul. Axrij idaka sarmadan min rahmatik wala taxam minhum bi abqa niqmatik. Laka hayaati fakfiha kulla alam wa mawti yanxul sarmadan liman zalam. Sama dee na dem ci ñoom. Yàlla def la mu wax fa mu taxaw la wax. Raqib jël jox Atid mu yóbbu, Jibril jàllale. Ku nekk sa bal rey radadta mawti lilladina axraju falyansarif minni ilayhim haraji. Kooku ñu am ko ci miim réew. Kooku nu am ko ci miim réew. Kooku nu am ko ci miim réew. Dëgg la, ku mu neex sa mbër demul ca làmb ja ba noppi nga naan moo fi man. Ma ñëw, ku mu neex ni sama mbër, men sa mbër na daan, sa mbër bëriwul daanu. Baaba looy laaj de ca Daaru Musi, balaa ma di nekk ci suñu wet kër, ba ko séngi ji defee la mu koy def, ba gémmiñ ji nàcc, ba ko xale yi ne baaba looy laaj, dafa ne yoonu kër ga. Baaba looy laaj, mu ne docteur ba laay laaj. Ay ca rek. Lamb jaa ngi ay ca. Mas naa ko. Yow kay boo amee mbër mu mën a bàkku, bari seen dembo lépp baax na gaa. Utal say sama tëggal ko ñëpp. Waaye bëriwul daanu nga ni moom. Ba sëñ Mbay Sarr ñëw rek. Sëñ Mbay Sarr ñëwee nga xam ne, astaghfirullah. Sama gaañi delloo si leen seeni xel baax na. Que bëree ba daan de, mais xool leen ku mus a gis civilisation bi mu def. Ñëw, non seulement daf leen a baal, Ñu soxla ay soldat mu jox leen, ñu soxla xaalis mu jox leen. Mbay ji si la mii waaj a organisé ci livre bi, di nga ko ca gis. Mii waaj a organisé fii Massal, di nga ko ca gis. Ak ci livre yëpp la ne, ñi bind ci mbedd bi ñëpp ma nga ca. Man nag wax dëgg Yàlla, ku ma góoxal ay yax itam, tontuloo ma kenn ci ay rajo mbaa ay réseaux sociaux. Xam nga toog fi barab di wax rek yomb na. Kaay ci sama buntu kër bii ne maa ne nangam. Man damaa sawar, buñ ma ko waxee rek maa génn ne la nga ni. Waaw, lan nga wax? Xanaa di ma wax li nga wax léegi. Boo demee am na ko naan maam Thierno Cissé day wax rek bu loolu moom neexul.
Am na ku ne ma woon Daaru naa la rey. Daaru. Da nga maa wax loo xam ne fii ci keroog ci Ndakaaru. Ci parkinu Serigne Cheikh Mbacké Serigne Moustapha Massamba.
Waaw, boo nee fii kay jarul nga naan ci Ndakaaru.
Waaw.
Ñëpp xam nañu yaa ngi Dakar.
Léegi bi ma ñëwee.
Waaw.
Waa ji benn Baye Fall bi daal ni ma. Yow dégg naa sëñ bi dafa wax ne yow da nga koo liggéey de, danaa la rey, dinaa la rey. Ma dem sama kër nag tëdd.
Déet, da doon kaf ak yow, bul yegg, bul yàq sama, oh, arrête. Waaw kay. En ce dimanche 5 du mois de Muharram, premier mois du calendrier de l'Hégire, est l'un des quatre mois sacrés de Dieu. Ndax man dama dul ñemee liaisonné ab D apostrophe ak Allah, mu mel ni da nga koy yokk naan d'Allah. Du ma wax lu de Dieu la, je dis bien de Dieu. Waaye d'Allah du ngeen ni tubaab, du ngeen ne arab. Non, déedéet, kenn du ko def. Ça se dit pas Allah, kenn du yokk, kenn du wàññi. C'est interdit. C'est interdit. De Dieu là. Je rappelle à l'opinion le verset du Saint-Coran dans lequel Dieu, notre Seigneur, nous dit: rappelez-vous votre Seigneur pendant toute la semaine. Cela signifie que le croyant doit se rappeler son Seigneur chaque jour de la semaine, de ce dimanche-ci au dimanche prochain, sur la base d'une bonne intention, d'une parole moo ci waroon a topp, et d'une action. Waaye dañoo def d'une bonne action et d'une bonne parole. En ayant pour référence les enseignements de notre Sauveur, notre Sauveur, qui est le serviteur privilégié du sceau des prophètes. Kooku dañuy wax ni moom moom Tuuba. Certains érudits font des études et des recherches régulièrement sur son œuvre incommensurable, dont la source intarissable est exclusivement divine, par allégorie. Si le bon Dieu avait une ressemblance humaine, kon ku tedd bi ak muy doon. Loolu dama koy wan na. Non, du ma ko wan sax, dama koy wax. Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul en serait très certainement la tête. Ah, dama ko doon naroon rek, waaye jaru ko. Comme buuxkati lex yi dañuy xool. Léegi ma bëgg leen a wax. Ana ku fi, kan moo fi mus a gis ku leen gis naa Yàlla? Ma ne ndax am na?
Amul, amul, amul.
Ah?
Amul, amul.
Kan moo fi mus a gis ku leen ni sama maam gis na Serigne Touba? Am na comme am na, tàllal loxo ko comme ah, yéen ñi kon seeni maam.
Mbàkke, gis nañ la yow.
Dégg nga? Ah non, gis nga. Dégg nga, tàllal leen rek, tàllal leen.
Yow mi xam ne sa maam moom yow moom ci ma maam moom def ko. Waaw, léegi xam nga caaxaan baaxul. Ñii guuxi lex naan dañoo bëgg a egg ca Yàlla nangam nangam boo ko def, mais fay fa Yàlla nekk ay ca demal yoon waa ngoogu moo di demul, moo di demul. Man maa ngi jëm fee mbaa bàyyi naa ñay dem, bu ñu demee nañ ma ko nuyu. Waaw, nuyu leen ma ko bu baax te santal ma ko ci li ma deful may fas mbaa may mbaa. Waaw, foofu rek nag laa yem, waaye nag demuma moom. Xanaa mu xëcc may ma kaay mënuma ci dara ndax moom ëpp doole. Waaye dem xayaatu xayin laa yemuutu asbatat safwa xayaatin lii wa bustaani naxar kooku la.
Dëgg la.
Moom lama xayaati lil xayaati laahi rafatu tawhidi li rabbil alamin wa qudtu amdaahi li Ahmad al amin. Ba dajale lépp, ñu jox ko lépp, nga di ko fi kub di yagan yagani naan da nga koy wut ci koo xamante ne bi ko gën a xoox mu daw. Caaxaan baaxul, nanu am fulla. Président Macky, yaa ngi may dégg, amal sa fullay bopp. Yow képp yaa fi ñemee dem naan jërëjëf Serigne Touba. Bu dee Touba Serigne sa li tax déggoo ñu biral ko dafa xewul ci man la xewe, moo tax ñu koy yelloo. Waaye foo ko waxee Sëñ Mountakha wax te bu ko Sëñ Mountakha waxee ñëpp wax ne amal sa fulla.
Oy, akay dëgg.
Mas naa ko man dinaa la yemale kenn.
Déedéet.
Duma ko def.
Doo ko def. Laay du ko def. Dëgg la Mbacke.
Wóor na Serigne Touba duma ko def. Non, man la concerné. Kuy wax Serigne, kuy wax jërëjëf Serigne Touba, duma ko yemale ak ku ko dul wax. Ku ko ñemee biral duma ko yemale ak ku ko ñemee ko biral, aw ma ci droit.
Waaw waaw. Dëgg la Mbacke. Waaw waaw.
Moom pour loolu ay teggin moom nit ñi moo dégg sëñ Modou Mokhtar laay indi de.
Waaw waaw.
Bu dul woon ay teggin.
Wallaay dëgg la Mbacke.
Bu dul woon ay teggin. Mais caaxaan baaxul am.
Billaay baaxul Mbacke. Billaay baaxul.
Moom mi ngi sunu kanam. En tout cas man damay noos. Pourquoi? 124 millions jërëjëf Serigne Touba.
Waaw.
Nañu ma ci soutenir balay màggal ga. Màggal gi des 3 semaines.
Romb na ko Mbacke.
Màggal gi des 3 semaines. La nga doon ñaan mu ëpp. Man maa war a gën a sant.
Jërëjëf Mbacke.
Et nous avons pour habitude dans chacun de nos discours d'adopter le même comportement, la même attitude et de tenir le même langage. Nous adressons tout d'abord nos différentes salutations à Cheikh Mouhamadoul Mountakha, le khalife général des Mourides, et à l'ensemble des chouyoukh, chouyoukh mooy dans l'ensemble et à l'ensemble des élus religieux de tous bords, notamment la famille Mbacké et Bousso, Fall, Ndiaga, Ndiaye, Sène, Gadiaga, Mbodj, Ngom, Touré, Cissé, ñëpp rek ak mbokki sese Kor Maymuna. S'adresse aussi à tous les membres de la famille de Khadim Rassoul, hommes et femmes, jeunes et personnes âgées. Rappelez-vous le jour où j'avais déclaré dans un de mes discours être la décharge pour tous ceux qui ont l'intention d'adresser des paroles inadéquates aux membres de la famille de Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Loolu kenn fàttewu ko, ndax maa soo xam ne maay Xadim Serigne Touba, lu waay bëgg a wax kilifa ci lu ñaaw ndox mi, loolu maa ko fi waxoon. Ma parce que du ma la laal. Du dee rek ko am soo ci continuer. Yenn saa temps yi damaa wex xat, damay toog fee taal seen saoudien bi, Di bàcc bàccal ku nekk fële ca tay ba Dakar. Mu naan dama yeewu sama tànk bi mun na yëngoo, dama angine nag, sama biir day dawat. Modou Michel rek nekk ci xasay kone féewu féela boobu neexuma nekkal ndax dama sa ak jawwal. Day mel ni ku ne laay gis, day mel ni ku ne laay wax. Boo bokkee nag di solidarité ak man, su ma la xoolee faw ma lijjanti ci loolu te muy sama waay. Loolu la. Cette déclaration est toujours d'actualité car vigilant et déterminé, je me suis érigé en rempart infranchissable pour tout détracteur de la Mouridiyya. Mon intention est de défendre les intérêts des membres de cette famille, qui est la famille de notre Sauveur, ici-bas et dans l'au-delà. Peut-être. De les honorer à tout instant. Mon devoir est aussi de défendre les intérêts de la communauté mouride. Dans cette même dynamique, mon sacerdoce est de défendre aussi les intérêts de mon pays. Parce que le Sauveur de l'humanité a bien dit dans un de ses écrits, l'amour que je porte pour mon pays et pour mes concitoyens a causé un retard. Tubaab bi bu dee nelaw nga yeew wala day méditer. L'amour que je porte, selon Khadimou Rassoul, l'amour que je porte pour mon pays et pour mes concitoyens a causé un retard dans mon ascension vers le Tout-Puissant. Waxin la rek, xadd aqani yawma hubbul ahli wal watan han darki maa li zawil anwaari wal fitan. Booba day soog a jóg rek, waxin la rek. Raccroché gise gise ak koo mel ni waxal. Waaw, maaraw dictateur. Waaw, te sama waay kii ñoo war a ànd fële Turquie. Ce soutien inconditionnel du chef de l'État, son Excellence M. Macky Sall, le mérite aussi, d'autant plus qu'il l'avait prononcé en 2012 lors de son mémorable discours dans la ville de Mbacké Bawal. Mbacké Bawal, wax dëgg Yàlla, fa la ko tedd ki feeñ am ci réew mi, dem fa gis fa mbooloo mu ko jaaxal, ñëpp di yuuxu turam avec plein d'émotion. Mu jël micro bi jël jëfe Serigne Bamba. Ñëwul a'uuzu billah, ñëwul bismillah. Waaw, kooku man dinaa ko yemale kenn ku ma xam loolu la. Ku ci guuxee day jaaxal. Waaw, fi ñu toll bu subaa nga dégg naa moom ki nga xam ne këram gars yi ñu ngi leen jàpp. Ayca ka koy wax nan ndeyam dem mbaa baayam mbaa maamam man faa def la ñuy def. Ña ñuy satisfaire ca prisonnier ba bëgguñu ñu jóge fa. Waaw, bu ko sa bàyyi ma ne na dem def mbaa sa nijaay.
Dëgg la.
Waaw, boobu dama ko àbb barsàq laa ko jële, barsàq, barsàq laa ko jële. Mas naa ko wallahi waxaguma, damay wax. Gis nga le réalisme africain bii, gisee ni xam na ay benn benn yu ci ànd te ñemewuñ ñi ñetti, waaye ba wax jot maa ma gis kenn ku solo kap baa ngay ci naaj di ŋàtt ci naaj bi di góor góor di xale yi ñoom Moustapha Ba muy Dégg loolu rek.
Waaw waaw. Ak ay dëgg.
Moom xale yi dañ koy nangoon.
Fini.
Yabal ay xale fii ñuy tali pëna di lakk ay kii ah Nga nekk ci sa climatiseur te ñuy ay doomi jàmbur, doo ci gis sa doom. Sa doom a nga États-Unis, mbaa ma nga Canada, mbaa ma nga feneen. Samba Dia xam ne la.
Dëgg la, wallaahi dëgg la.
Ñi nga gis ñuy def loolu, seeni doom doo leen sa gis. Man Modou Mbacké ngay gis may jeetaru samay doom ànd man sax.
Dëgg la Mbacke, dëgg la, waaw.
Discours bi li ci des lan naa ko. Da ngeen baal ma ndax itam nii daal lañ jógee. L'essentiel wax naa ko te bëgguma ko defee ni damay provoqué ma kenn. Une fois que may wax, ki may def ni may def, di may def ni may def, may waxe ni may waxe, di mel ni may mel, loolu képp la. Da ngeen baal ma ak wa salaam.